Mi daf ma bett man sax, mënuñu leen gërëm. Waaye it opinion publique bi, parce que loolu daf ci am solo. Opinion publique bi am na ci taxawaay boo xam ne defe naa ñi doon suuxat mbir mi, bu ñu xamoon ni fii lay mujje, duñ ci dugg. Te loolu rek ndam la. Loolu dafa am solo, parce que diw def na, ñëpp ne bettu ma, ak diw def na, ñëpp ne loolu xalaat moom mën na ne, ñaar yooyu sorante nañ. Kon yooyu yëpp bu dajee, bu loolu lépp amuloon sax, dinañu garder suñu sérénité, des ak suñu borom, rawatina nag bu lii lépp dajee. Kon ñu ngi sant Yàlla, di leen wax ni ñu ngi koy gérer wala ñu ngi koy vivre avec beaucoup, beaucoup, beaucoup de sérénité, beaucoup. La ca des nag mooy nit ak pexem, waaye nit du Yàlla. Te bu ngeen seetee ni mbir mi di doxee jamono jii, defe naa ñi ko doon def dañoo fàtte ni Yàlla am na. Te ce n'est que le début, bu soobee Yàlla. Kon ñu def ñu loolu, ñu dellu ci sant Yàlla, parce que yàgg nañoo tuumal nit, nas ko nasin boo xam ne day convaincre ñëpp, ñu jaar fa taxaj leen ba yóbbu leen kaso. Kon lii su doxee nii rek, dafa fekk Yàlla dafa ànd ak ñun. Te di ñaan Yàlla mu continuer di ànd ak ñun. Li fi xew yépp diggante 48 heures yi te mu ngi wëy tey jii, bis bu ne mbir feeñ, bis bu ne mbir feeñ, loolu dañ ci war a sant Yàlla, ndax mënoon na demee neneen. Du ma dugg ci fond dossier bi parce que ñu ngi ciy liggéey ak avocat yi, mais daal jàpp leen ni lii moom dama jàpp ni bunt la goo xam ne fi la ñuy jógee mu ubbil ñu boulevard 2024, ñu génn campagne ñu Yàlla defal ñu def. Parce que li olof naan Yàlla buy defar léeg-léeg day mel day yàq, loolu rek la. Mooy daanelee nag mooy ngeen bañ a culpabiliser. Mbir mi du mbirum jigéen ñi. Waaw, bis bu ne góor def njombe, bis bu ne jigéen def njombe. Du question jigéen ñi ñoo mel nii wala góor ñi ñoo mel nii. Te fu jigéen yàq, jigéen defar na fa. Te soo seetee mbir mii rek, jigéen lañu utiliser pour mu yàq, waaye jigéen moo mujj perturber waat seen scénario bi ñu defoon yépp. Donte xoqatal nañ ko, proposé nañ ko alal bu dul jeex, mu lànk ne def ma ko. Kon bu ñu ne jigéen ñi ñoo mel nii, ñu bari dañ naan encore les femmes, wala ku bugg a yàq ci jaar jigéen ngay jaar. Te su mbir mi bu dee am na benn jigéen buñ ci utiliser pour yàq, téeméeri góor a ngi ci gannaaw te ñoo ko yàqloo. Kon bu leen ci am lu ngeen ciy rus. Du problème mu jigéen, du problème mu jigéen ñi. Problème mu nit la rek ak niteem. Fo catégorie boo dem nag, muy ci xeet, muy ci genre yi, wala ci diggante góor ak jigéen, muy ci ñu bokk kuréel ci diine, muy ñu bokk réew, foo dem dina am ñu baax, ñu tane ak ñu bon. Noonu la Yàlla bindee mbir mi. Jigéen ñi gënuñoo bon góor ñi. Man mbir mi bu demee ba ci cappaandaw, moom mi ñu utiliser pour def loo ko liñ koy def, toppewu ma ko dara, baal naa ko ci xol bu sedd guy. Ndax dañoo utiliser nit bu fragile, nit bu sensible, nit bu exposé. Sooy seet responsabilité dëgg mooy ñi ne ci gannaaw, dugal ci xaalis, dugal ci ay moyens pour dugal ko wala waxloo ko. Ñooñu ñooy problème bi. Kon bu leen ko def affaire jigéen, du responsabilité jigéen. La preuve, bi mbir mi commencé ba léegi, jigéen ñee gën a taxaw. Yéen a ngi nii ji, bàyyi ngeen seen lépp, def ngeen ji am Yàlla démb, xëy woorandoo, tey ngeen xëy dem julli ji. Suba wala fii ak dimanche, ñi nga xam ne ci diine catholique la ñu bokk dem defi ko. Te loolu moo ëpp fuuf benn jigéen bu ñuy tudd. Jigéen ñépp a mobilisé. Boo demee Casamance démb, jigéen ñi dañoo génn nekk ay milliers. Sama yaay nee na ma kër ga sax, koñ ba dafa mujj fees, waxuma la kër ga.
Kon taxawaay bi ci jigéen ñi am na daanaka sax dafa mel ni góor ñi amuñu ko ci. Kon mbir mi du affaire jigéen ak affaire góor. Affaire ay nit ñu bon lañu. Ay góor na ci, ay jigéen nekk ci, te góor ñi sax ëpp ci. Li ci des nag mooy di leen wax ni parti bi ñoo ko bokk. Mission bi ñoo ko bokk. Wolof danaan li yëngu li ko yëngal ak ëpp doole. Lii lépp nag tiit ci ak am firnde yu leer ni bu Ousmane Sonko nekkee fii rek 2024, defe naa ñoom jeexal nañu. Wax yépp loolu la, du leneen. Problème mu succession wala changement structurel bi war a am Sénégal ba li ñu doon xaar boobu ba léegi mënuñu cee jot. Ñuy xeex, nit ñi di ci ñëw, di ci yokk, di ci yokk ba ñu toog ba desul lu dul 2 at ak genn wàll pour ñu mën cee jot ba soppi réew mi. Loolu la ñu bëgg a faagaagal tey, du leneen. Politique kese la. Moo tax nag politique moom politique a koy tontu. Koo wax ci ñi xam mbir mi, muy magistrat, muy avocat, muy professeur d'université, ñi gis rapport bi yépp, ñi ko liir, dañu naan ñii dañuy fontoo nit ñi. Ñépp loolu lañ wax, ñii dañuy fontoo nit ñi. Amul ku gis mbir mi war a mun a xalaat leneen. Loolu nag su dee malgré tout ça ñoom dañoo fas yéene continuer. Te li koy waral mooy dañ naan occasion bi bu ñu rëccee dootuñu am occasion bu ñu mën a jekkoo Ousmane Sonko. Comme demee na noonu, day fekk day li muy wund mooy dootul mbirum justice. Ñun ñëpp dañ ko jàppee noonu. Mbirum politique la. Mbirum politique nag réponse politique lay laaj. Foofu laa yem. Di leen ñaanal yéen ñëpp nag, gannaaw bu ñu leen masawaate, di leen ñaanal yéen ñëpp Yàlla nangu leen. Nangul leen seen ñaan, fay leen ko ay yiw yu bari. Di ñaan Yàlla mu sàmm leen, aar leen, sàmm njaboot bi. Di ñaan Yàlla it mu may ñu ñu fekke te tal. Parce que dama leen di feddali te conviction laa ci am ni suñu projet bii mooy soppi Sénégal. Soobee Yàlla. Suñu projet bii mooy soppi Sénégal ci coppiin goo xam ne léeg-léeg dañuy wax suñuy sët ak suñuy sëtaat, mais am naa yaakaar ne suñuy doom yi sax Dinañu commencé profité ci meññeef ci ñun ñii sax, ku ci Yàlla mayaat mu dund tuuti, dañ ci portaatu tuuti nag peut-être lu bëri, parce que li ma gëm mooy lay defar Sénégal du lu diis.
dinañ ko fekkee.
Nañu am njiit ñu baax ñi rek, xam lan mooy réew, lan mooy patriotisme, jël mbir mi def ko jaamu Yàlla, bañ koo def loo moomeel ak alal. Bis buñ ko amee ci diir bu gàtt gàtt gàtt, réew mi ñu def ci liñ ci war a def. Kon ñu ngi ñaan Yàlla may ñu fekke ko ñun ñëpp, suñuy doom fekke ko, suñuy sët nag bénéficier ko. Vraiment ñu ngi leen di gërëm. Xam naa ni loolu laa ci bëggoon sànni may.